Waly Diouf Bodiang daal dinay dànkaafu Abdou Mbow ba sax di ko menacer li nga xam ne moo nekk ay sanction pénale, maanaam peut-être bu sàgganul dina ko porte plainte ci li nga xamante ni moo nekk diffamation, bu fekkente ni si moom Abdou Mbow, le député de l'Alliance pour la République APR, andiwul li nga xamante ni moo daal di nekk ay firnde ci kàddu yi nga xamante ni si yëkkati na ko. Alors Waly nag, li ko gën a métti ci wax ji bokk na ci mooy que ni Abdou Mbow dafa rek daal di wax ni Pastef dañoo utiliser ay fonds publics ngir daal di tenir li nga xamante ni si moo nekk seen terrain meeting bu 8 novembre bi la ñu daal di génn. Alors lii moo tax Waly Diouf Bodiang di défilé ci kaw ki nga xamante ne si moo nekk Abdou Mbow ba di ko menacer li nga moo nekk plainte pour diffamation, Cheikh.
Mais jaruloon communiquer, da ngay dem sur le champ nga dem plainte ji. Xam nga koo xam ne waxam yépp poste la, mosuñu gis mu def benn acte buy wane maanaam li muy wax gëm na ko. Moom des fois sax à la fin dootul am matière grise pour ñun ñuy wax ci moom quoi, parce que gisaguma kum plainte, naa la plainte, naa la def lii, naa la def laa, te à la fin gisaguñu benn njeexital bi mu am ci moom li muy wax. C'est-à-dire nañ jàpp ne day politique, amul xol bu bon, day bandi bandi lu xam na ne jikko bi boo ko yorul mënoo def waa Pastef. Il faut nga am benn esprit boo xamante ne nganda ngandalu def lu rigueur pour ñu neen diw moo def lii ak lee. Mais Cheikh Yérim Seck nee na la Waly Diouf Bodiang kenn gënu ko, Madiambal Diagne nee na la xaritam la, kenn gënu ko. Léegi dafa dem ci langue politique boo xamante ne boo farusul bokkoo, boo dul saaga bokkoo, boo amul style Ousmane Sonko ci jaay jombo ñaaw bokkoo. Yooyu noonu yëpp la capitalisé. Ah, mais damay jàpp ne bu fekkoon li muy wax dëgg la, ñun soxlawuñu mu ñuy naan damay plainte diw. Gis nga, damay plainte diw boo gis ku àtte lay wër, te ñun ab gisuñu fi médiateur, parce que ñoom amatuñu médiateur de la République. Moom il n'a qu'à présenter sa convocation. Mais nag kéwal du tëb doom ja bët, loolu la Abass Fall wax. Gis nga, xam nga dinaa la plainte, dinaa la plainte, moom la Ousmane Sonko di wax rek. Gis nga barki démb dafa accusé ba ñëpp ne Abdourahmane Diouf sàcc la, mu ne maa ngi wëri ay vérification. Loolu jaru ko ternir l'image de la personne la. Moom tamit bu dee day plainte, na dem ci wàllum boppam mu plainte ji. Léegi Abdou Mbow li mu wax, donte jëluñu xaalis, comment nan la ko waxee sax, dañoo jël Ay fonds publics Pour dugal ko maanaam ci wàllum politique.
ay fonds publics. Lañu jël.
Même bu dee nekkut fonds public, ci administration publique lañ fayoo ko jël ci, parce que kenn ci ñoom gëm naa ne la ñu fayoo ko maanaam cotiser moo ëpp fuuf lañ jël ay dons daal di joxe. Moo tax Ousmane Sonko sax gis nga mu ne ay bonne volonté jóge dañ fële, maanaam joxe ay 20 millions, 30 millions, 40 millions. Maanaam mënoo di ñu wax ne dañoo bëgg a transparence, jub, jubal, jubbanti ci réew mi ci état, te bëgguñu jub, jubal, jubbanti ci parti. Man la ma gëm, Ousmane Sonko bu fekkoon ne meeting bi maanaam la doon waral ñu xam ne maanaam kii mu ngi ci transparence, mooy bi mu paree mu def bénéfice de mu rendre compte Sénégalais yi.
Tout à fait.
Lii lañ fa investir, lii la waa diaspora ba joxe, lii la Pastef joxe, directeur yi lii lañ joxe, PCA yi chargé de mission lii lañ joxe. Mais tey da ngay dégg ñu ne la 1 milliard 500, ñii ne la 500 millions lañ ci def. Léegi lan mooy jub, jubal, jubbanti? Maanaam nit kay, soyez l'homme du quartier avant d'être l'homme continental. Da ngay jub ci quartier bi bu pare, quartier bi mooy parti bi, nga door a mën a jub maanaam ci li nga xamante ne moom mooy ci àdduna bi. Àdduna bi moom mooy ministère yi ñu la jox wala état bi ñu la jox. Mais yow yaa ngi incarné njub ci état te juboo ci parti bi. Ñoom nañ ñu jox maanaam fiche de renseignement buy wane la lii ak lii ak lii ak lii, parce que Pastef li mu war a commencer di def mooy bu sentiree ne maanaam lii may def dina indi débat sur les plateaux, il a l'obligation di daal di maanaam indi ay réponse ci loolu. Te réponse bi mooy nga bindal ñu fiche ne ñu lii laa fa daal di joxe ci lii. Yow noo mën a déggee aji directeur bu ne mu ngi bàkkoo kaar ya mu indi wala bus ya mu indi wala transport ba mu indi. Yow li ñuy naan ay 40 bus laa indi am lii, effort boobu nga ci def booy lim ñaata bus la, boo jëlee sa temps di nga lim événement bi ñaata la cim koppar.
Ah oui, vraiment.
Est-ce que comprendre?
Vraiment.
Man loolu laa gëm, c'est-à-dire nañ qu'il soit transparent quoi, maanaam wax ñu ne lii laa fa def am lii. Léegi bu fekkee mënu ko nag, lu waaye xayma ci boppam ne loolu ngeen fa utiliser, maanaam yow nangul ko ko, comme yow yaa ñu war a njëkk a leeral, leeraloo bu nit tuumaalee sa kaw kay, maanaam yow bàyyi ko rek son libre choix.
Ah mais tamit est-ce que Abdou Mbow war na mën a toog point de presse di wax ay wax jëm, est-ce que leer na ko? Parce que yow ku ne xam nga Pastef ak cotisation, dañu ci ëpp ñoom dañuy cotiser.
Abdou Mbow daa xam ne ba ñuy dee doo mës a dégg ñu la meeting ba lii lañ ci investir.
Mais ku tuumaal nit yaa yóbbu say preuve, comme li ñuy wax Ousmane Sonko, yow mi tuumaal Mame Mbaye Niang yóbbu say preuve, waaye moom mi tuumaal waa Pastef moo war a yóbbu ay preuve am pour leen di ñëm.
Waaw, daa xam ne duñ ko plainte tamit, xam na ne duñ ko plainte, xam na ne ñoom tamit duñ indi ay preuve, duñ indi maanaam ne la lii lañ sa def.
Est-ce que comprendre? Waly Diouf bu fekkoon ne xam na chiffre d'affaires meeting bi, plainte bi du tàggu Sénégalais yi naan maa ngi dem plainte jiw, maa ngi dem xeexi, kenn du ko wax. Da ngay dañuy xëy rek gis tey ñu ne maanaam Waly Diouf plainte na ki nga xamante ne moom mooy Abdourahmane Diouf, mais jékki-jékki bëggu plainte après di tàggu nit ñi ci Facebook. Loolu tam mënta ne. Facebook du commissariat.
Est-ce que bëgguñu àtte?
Ah, daa bëgg ñu àtte rek. Facebook du commissariat.
Non, Waly bul def loolu, bu plainte Abdou Mbow.
Facebook daal du commissariat aji.
Doy na waar na, Cheikh.
Facebook du commissariat de.
Alors Cheikh. Ousmane Sonko nee na ku ne dette cachée amul, day bëri bëri naa dette cachée amul. Gis naa ay Momo Cissé, gis naa ay Ameth Ndoye récemment mu génn toog na dette cachée. Xam naa moom offense au premier ministre, damaa xanaa bi ñu koy takkal bracelet daa bëgg beneen bracelet, damaa dee ni. Gis naa aussi Doudou Ka, te actuellement nekk fii, gars yi naan dafa doon tamit, dégg naa moi dette cachée amul. Abdou Mbow aussi di fii ne ko di dette cachée amul. Amadou Anne taxaw na ni dette cachée amul. Alors actuellement, les chroniqueurs ak ñi nga xamante ni si ñoo nekk woy ko jëg ñëpp, ñoom defee na le premier ministre ni ko dette cachée amul. Est-ce que Cheikh yow da ngay adopté boobu poste dette cachée amul?
Waaw, posture boobu de defe naa dañ ko war a bàyyi woyu politique yi, parce que Ousmane Sonko comme génn dégguma mu ne chroniqueur bu wax ne, wala sax ma génnee ci dégguma mu ne journaliste boo bu fi wax ne dette cachée amut. Te am naa njort bu rafet ne ba muy wax ne ku fi wax dette cachée amut, peut-être waa APR lay waxal. Mais comme moom nee naa la bu njëkk a mënuloon politique, mais léegi Ismaïla Madior Fall jàngal na ko politique. Léegi Sonko day utiliser ay en principe wala bu fekkee ne wala ay vérification, même nam doom tuumaale nit ñi. Léegi buy tuumaal du tudd tur, du tudd direction, du tudd koppar, parce que lim ñam ci Mame Mbaye Niang xam na ne bu ko ñamaatee fin de carrière dootul tekki dara ci réew mi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi loolu moo tax nag dama ciy maandu, du ma ne dette cachée am na amul, mais est-ce que ni mu ko waxee njiitu réew dina ko waxee? Sonko rek laay gis en tant que un ministre mooy wax ne ku am fit génnaatal. Loolu jamonoy xale nañ dem xeexi yooyu, nañ dem bâtiment ba xeexi, genre wax yooyu noonu, maanaam moom yooyu la war a maanaam génnee ci kàddoom. Beneen bi mooy Sonko rek laa gis dictature am. Xam nga Macky bu doon def dictature day naan bëgguma lii bu ko kenn def, mais Sonko mooy dictature ne la maanaam lekk nañ lii, bàyyi leen ma man ma am maqaamay wax ne lekk nañ, mais bul ne lekkeewu ma ko fi. Maanaam day accuser, maanaam du indi preuve, mais yow boo nee maanaam preuve amut, boo weddee mu ne la kaay kaay ma tëj la kaso.
Vraiment.
Quelle arrogance! Loolu mënta ne. Loolu procureur sax amul maqaama boobu. Procureur amul maqaama boobu noonu, wala bu ci amee ngorom dina tax du ko def. Mais nag comme dañ la ne bokk na ci di koy excité, gis nga bu doon góol góol bu waane lay doon, nu public bi gën a bëree bu gën a di wax ay scandale. Loolu bokkul doon. Nee naa discours Sonko bi ñëpp waxtaanee, lii moo nekkoon discours bi. Mooy na ñëw wax ci magistrat yi pour candidature am jàll. Li mu wax ci Macky Sall la gëma ko. Sonko bu demee bay naan Macky baatu namm nañ la, kon ndëkkate li mu doon wax ne du seetaan réseaux sociaux yi, xam na ne sénégalais yi namm nañ ko. Fatick namm nañ ko. Lan moo ko wax loo? Dafa tëdd di nelaw ba mu dippee ko ci ay génte? Non, non. Xam na di fi ne. Léegi nag bu dee leader yi comme ay ñoom Momo Cissé, ñoom Ablaye Ndiaye, ñoom Ahmed Ndoye, ñoom Maître Moussa Diop, ñoom Doudou Ka, ñooñu dinaan ay dette cachée am na. Maanaam bu ñu dugg sax ci sa boobu, ah, parce que bëgguma Sonko di diriger le débat politique. Ñoom ñoo war a xëy def benn mbir, Sonko tontu en tant que opposition. Mais del xool chaque jour Sonko mooy ne bal bi fii laa bëgg ñu footballé quoi. Est-ce que comprendre?
Tout à fait.
Ñoom ñoo waroon maanaam di teg benn pas, Sonko réagir. Mais da ngay gis ne Sonko chaque jour mooy yor le monopole di débat politique quoi. Te loolu erreur la. Man dama am gàcce bi ma gisee ñu naan maa ne dette cachée am na, kii ne maa ne dette cachée am na. Loolu yëpp pour nëppal li doxul ci réew mi la ñuy wax ci affaire dette cachée, consort ak consort. Gëw ma tamit ni ñuy wax ci dette cachée ba noppi Sonko xamatul actualité réew mi fan la toll. Ñëw di ñuy wax affaire ku fi waxati dette cachée. Moom moo xam ne lépp lu mu tere nit ñi dañ koy def. Léegi comme xam ne kenn d'accord tax moom. Maanaam léegi mu bëgg xam ne man comme lu ma wax nit ñi, lépp lu ma tere nit ñi dañ cay dem, mu gasal leen foofu kàmba, foofu lañ dugg.
Tout à fait. Merci.